Ci ñaareel yóbbal ci semaine bi.
Waaw, ana yóbbal bi, ñaareelu yóbbal bi dafay ñëw rek ci ñett ñoo xam ne boroom xam-xam yi d'accord nañu ne war nañ leen jox seen cër, xormaal leen, bàyyi leen xel ba bu ñuy waxanteeg yow doo leen jànni te doo dagg seen wax. Ki ci njëkk aana mooy waajur, papa walla yaay. Bu ñuy waxanteeg yow, seen cër tax na waroo dagg seen kàddu. Ki ci des mooy xale bu ndaw. Bu ñëwee di waxanteeg yow ak ci loo mën a nekk, jox ko sa jot, déglu ko, bul ko jànni abadan. Ki ko ñetteel mooy ku am jafe-jafe ñëw di wax ak yow, ak loo ko loo yàkkamti yàkkamti, bul ko jànni, parce que ñetti ñi ma la wax, amul kenn koo xamante ni kii làmmiñam mooy wax ak yow, xolam mooy wax ak yow. Muy waajur bi, bul ko jànni, bul ko dagg. Sa doom buy wax ak yow, bul ko jànni, bul ko dagg. Ki am problème ba ñëw di wax ak yow, bul ko jànni, bul ko dagg. Ñett ñi, ku leen xormal ci pénc, Yàlla am fu mu jaar ak yow ci teraanga.
RFM Matin.